Weeru Zawal woowu mu fa ñëw. Ba weeru safar wi. Ñu bari fekk nañ ko fa. Maanaam ci la ko Sàmba Lawbe fekkee Jolof ni ko maag yow mënuñoo bokk suuf si. Loolu tamit am na histoire, ndax am na bis mu laaj ko. Waaw, suuf su toll ni Jolof bu dee xajuñ ci maag yow, nu ñuy xaj sama der bi? Xam dañu ko déet Mbàkke, bul fàttali ko.
Waaw.
Sàmba Lawbe ñëw na fa. Sàmba Lawbe nag, heureusement si ñun.
Si ñëwul.
Si ñun, si ñun.
Si ñun, heureusement ci ñun.
Heureusement si ñun. Ba ko fa maam Abdouloo fekkee.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Kenn musul gis ci àddina. Kenn musul gis ci àddina. Ay nit di la wut ngir bëgg laa jot, nga dem ci dëkk ngir xaar leen fa. Ngir mën a daje ak ñoom.
Dëgg la.
Ba mu ne rënkum ak ñoom nag la leen gañe. Foofee bis boobee la ñu dëgmal muy le 10 août. Waaye bis bala tax ñu di ko fàttaliku mooy bisub sëngeem la woon, bisub tiitaange la woon. Du woon sëriñ bi ndax sama borom waajal na ko, waaye ñim affronteel, sëñ Saliou.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou. Wax naa la fii démb ni la bi muy dal xel ci moom rek mooy àjjuma ci takkusaan le 9 août. Cerno Ibra Faati bàyyi ko ca Ndar, Ibrahima Fati sami ci bayti di góor, jël saxaar gi wàcc Louga, dem ci sëñ Umar ñaan Ngunjura, ni ko fas woo xam ni du tële laa bëgg, ndax booba tubaab bi wax naa ak moom te xamal ko ni dinaa campeloo Leclerc, commandant Leclerc, ba suba ci tisbaar. Bu amul nag sa mag ji fu mu nekk danañ ko fa fekk. Cheikh Ibra Faati ca njàmbar gaag ngor gaag dëgër ga bëgg gis sëñ Tuubaa balaa leer. Xam ne keroog wax nañ ni sëñ Omar ñaan Ngunjura dañu ko fas wee taxaw yafalum ñetti nawet la. 3 at. Waxuma la tële waaye du tërëf. Cheikh Ibra Faati ñu takkal ko ko mu départ. Pexe yi am ca diggante ba ngir mu réer ak yépp am na ci, waaye fekk na booba mu xam xam-xamu ilmu fëlëk.
Waaw.
Waaye lu jiitu loolu, maanaam damay wax njàmbaaram googu, maa ngi doon ñëw ci xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci takkusaani ajuma jooju. Waaye ku ne xam na ni Touba sëñ bi da koo bëggoon. Def fa juróom-ñaari at. Fa la ko Sayyiduna Muhammad fekk tamit, sallallahu alayhi wa sallam, jox ko garaatu xutbu samaan ba noppi, mu ne ko bëgg naa lu ëpp lii. Sëñ Tuubaa bu doon kuy doyal lu baax, buñ ko nee yow yaay représentant de Dieu sur terre, day baax, day wax pare naa, sama mission mat na. Bokkul ak kenn ku Yàlla sàkk.
Maa la ko wax.
Ambition. Bokkul ak kenn ku Yàlla sàkk ci détermination. Waaw, nit dina am ambition, ñàkk détermination xañ ko lim soxla. Waaw, nit dina sànni bëtam fu sori ni fa laa jëm, waaye ñàkk détermination xañ ko yegg fa. Sëñ Tuubaa daa boole ambition bi ak détermination bi, yemu ci ku Yàlla sàkk. Waxanteeg njool màkk, dégg nga Baye Moussa Ka du mën a ñàkk ci jotaayu yoonu Waaw, buur Yàlla daa di signé jox yonen ba mu signé.
géej génn, waaw.
Gaaña daa di jiital Bàmba, lisaanu xaal daa di waxanteeg Bàmba. Lan la Yàlla signé? Mooy lim ni woon rasulullahi ci ñii nga àndal laa bëgg a bokk. Sëñ Ablaye nga koy wax léegi. Ahlu badar a ko dar te ci ñoom la bëggoon a bokk. Mu départ tey suba, gannaaw suba ahlu badar ni ko ñoo ngi nii. Dafay jógee samedi rek bët set ahlu badar ñëw.
Oh.
Boobee la jëkk a gis ahlul badar, ba mu xëyee suba dibéer lan ko dar.
Bi muy dem la ko gaa yi dar.
Xanaa bu bëggoon a bu doon kuy doyal doyal, déedéet. Yow seetlul, dama xam nga Sëñ Tuubaa mbiram. Boo koy setantal sax nag da ngay dof, waaye jar naa setantal. Sëñ Tuubaa tadabbur boo koy def ci mbiram ab dof ngay doon, da ngay dof ak a wér rek.
Waaw.
Waaw. Bërki démb lañ la takkal garaatu xutbu. Xutbu zaman ni la yow yaay représentant de Dieu sur terre, xalifatullahi fil ardi, yow la. Nga xam ne bu doon da ngay doyal lu baax da ngay aj say loxo.
Waaw.
Keroog nga naan am naa ndam, nga jël sa bët loolu ni ko bëgg naa lu ëpp loolu, ñu ni la lan, nga ni ñi nga àndal laa bëgg a bokk ci ñoom.
La ilaha illallah.
Signature baag ya ca xew yépp xew ba mu am nga wari rek ama bay sa sin Ama bay sa sin la mu wari rek ñu ni ko fii nag yaa waxoon Yàlla ni ko wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina wajlub lahal xayra.
Waaw.
Ñu ne dina jàmm di jóge fu nekk di ñëw ci dëkk ëtt bi Touba Mbàkke di ma fekk Touba. Minal jihaati ci côté yi. Asitti juróom-benn yi. Xam nga ñun bu ñuy wax ay jiha fi mu toll dañuy wax kanam ak ginnaaw, ndijoor ak càmmoñ. Déedéet, Sëñ Tuubaa dañuy boole kaw ak suuf, moo tax muy siis. Waaw, asitti. Ñun fu mu toll bu ñu lay laaj ay jiha, ñun bu ñu lay laaj ay jiha.
Waaw.
Ñun bu ñu nee kanam, ginnaaw, ndijoor, càmmoñ, dañuy yaakaar ni jeex na. Mais Sëñ Tuubaa dañuy jàmm ji dugg Touba nay jóge ci kaw ak suuf ak ndijoor ak càmmoñ ak kanam ak penku ak sowu.
Sitti wak fiha anil afati.
A sitti wak fiha anil afaati. Yàlla ni ko yaa waxoon loolu, comme da nga garanti lu woon sa sécurité fii, garanti naa ko fi, lor du la fi fekk te signé nga génnal. 13 jours après Korité ama bay sasin ci la Seex Ahmadou Bamba départ sañ ci Mbakke Bari Jolof, def fa kori wa, jeexal fa kori wa, diggi Tabaski, Tam xarit, ca diggiw gàmm wa, ca ñeenti fan yi la jógoon jógam booba mu waxoon ni xarajtu yowma sabti rabiu safar li xidmatil muxtaari afdalil basar.
La ilaha.
Boobu bu ñu koy bind mi ngi Mbàkke Bari.
Mbakke Bari Jolof 5 mois la fa def.
5 mois.
Kori ga la fa jeexale, diggi Tabaski, tam xarit, ca diggiw gàmm wa, ca ñeenti fan ya mooy génnam bu njëkk ba. Génn bii nga xam ne bi sëñ Daaru Musti yegsee la mooy fajar googu yi. Mooy 18 safar. Moo waral xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Mu waxoon ñu nag benn bayit rek: sababu sama absence ci Sénégal mooy Yàlla daf maa defal daraja joo xamante si nii bu bees ma ko takkalee te lay amut fu lu ne dinañ ko di ngeen ko dégg.
Yónnee naa Yuusu néeg bi ngay tudd nii mu tëdde woon, mu dëggee woon fa xalwa bi. Xam naa sa Yuusu dina ko xool.
Waaw, foofu ci bayti ci Darou Xuddoos, ci jàkkay sëñ Mbàkke Madina ji, jàkk ji sëñ Mbàkke Madina defar, fi la defe woon lentikaaf ji, fa la ko njool maa ko fekk. Waaye 13 fan la sëñ Tubaa ñëw Mbàkke Bari.
ca
Ci ñëw gi nag diggante boobu entre tam weeru Zawal woowu mu fa ñëw ba weeru safar wi, ñu bari fekk nañ ko fa. Maanaam ci la ko Sàmba Law ba fekkee Jolof ni ko maag yow mënuñoo bokk suuf si. Loolu tamit am na histoire, ndax am na bis mu laaj ko: waaw, suuf su toll ni Jolof bu dee xajuñ ci maag yow, nu ñuy xëy sama der bi? Xam dañu ko déet Mbàkke, bul fàttali ko.
Waaw.
Sàmba Law bi ñëw na fa. Sàmba Law bi nag heureusement si ñun.
Si ñëwul.
Si ñun, si ñun.
Ci ñun, heureusement ci ñun.
Heureusement si ñun. Ba ko fa maam Abdouloo fekkee. Maam Abdouloo fekk gi mu fekk foofa Sàmba Lawbe di seet si sëñ bi ci Mbàkke Bari Jolof, far fa fekk Sàmba Lawbe di njibbi jaar ca fa ñuy defee tampon yi chef, fa ñuy defee cachet yi chef de canton ya. Mu gis fa cachet Sàmba Lawbe ñu koy réparé. Mu jël ko dóor ko ci suufu këyit, taqal ko lànkar, dóor ko ci suufu këyit, bind ca kaw ni gouverneur général: yow man Cheikh Ahmadou Bamba, man Sàmba Lawbe ak Cheikh Ahmadou Bamba, na nga xam ne noppi nanu, fu ñu la fekk bettunu la. Loolu moo nu sauvé ñu. Réclamation la ko nit ñi def nag. Tem sax ngay gis ku ciy jéem a noonu maam Abdouloo, waaye damay wax ni ñun danoo war a wutal maam Abdouloo ak màggal.
Ah bon?
Dogoon ko nag demam ngi wolof nasaraan.
Te ko billaahi.
Ñëpp dem ni daal te moo kalaame.
Waaw, néeg baa ngi nii ca Mbàkke Bari Jolof. Néeg bi dañ koy yeesal ci ndigalul Serigne Cheikh Ndiorel mi nga xam ne mooy xalifa.
Ba tey dëruñ ko nag.
Waaye ba tey nañ noonu suuf sa nam meloon noonu lañ ko bàyyi.
Ba tey dëruñ ko. Suuf sa ca borom Touba génne woon rek, suuf fa ne ba tey.
Néeg baa ngoog. Jërëjëf sëñ Modou Mbacke, jërëjëf Mbacke, néeg baa ngi noonu.
En 1964, xam nga dëkk bi bi sëñ Touba demee, dëkk bi daa gentoon.
Waaw.
Ndax fa la bàyyi maam Thierno Ibra Faty ak njaboot ga.
Sëñ Fallu.
Bi maam Thierno ñëwee fajar googu, fekk muy bàgg rek di laaj ndax Thierno yegg seegul, ndax Thierno yegg seegul. Waaye ku jëm ci lu toll ni lii borom Touba jëm, minute bu nekk ka nga yónni woon ngay laaj ndax yegg seegul, ragaloo fi nga jëm.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Touba nee na man ab cantaakoon laa, du ma mas a jàmbatu.
Katabtu wa inni shakirun lastu zastika. Du metti ba ngeen dégg ni Ahmadou Bamba ni fu ngeen ma jëm, nu ngeen bëgg a def ak man. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, damay sant rek, lu xew may sant. Man cantaakoon la, inni shakirun lastu zastika. Du ngeen dégg mukk ma jàmbat. Su nga tubaab bi ku mu fi jële woon ku dul borom Tuubaa, waxuma la Ndar, waxuma la Kokki, jeewal ngay wax ak say mbokk. Barke Serigne Touba.
Dëgg nga wax de.
Jeewal ngay laaje fan laa jëm, waxuma la Kokki, waxuma la Louga, waxuma la Ndar. Sëñ Touba rek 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 la nu àndal, mu leen di soññ ngir ñu gaaw. Subaam googu borom Daru Mooti yegg si, mu mel ni ku ko longu jiitleeg moom. Cheikh Ibra Faati dox ba mu yàgg, sëñ bi taxaw. Boobu Cheikh Ibra Faati koy nettali. Mu ni rett ne ko Cerno dara matumaa nettali. Cerno bu ma yàggal, maanaam boobu sëñ Tuubaa yàkkamti naa dem moom. Cerno bu ma yàggal, Cerno dara matumaa nettali. Cerno, Cheikh Ibra Faati wuyu ko, mu ne ko bi ngay wax ak làppatoo bi, xorondoom yi doon dox sa diggante tànk yi, maa ngi leen di seen Cerno. Ñu daal di dox tuuti jub buntu kër gi, sëñ Tuubaa freiné, tudd Yàlla ci kaw. Cheikh Ibra Faati gestu ko, mu ne ko Cerno, sa borom xamal na ma dugg ci sama kër gi xaraam na ci sama jëmm. Cheikh Ibra Faati taxaw, sëñ Tuubaa mel ni ku nar a dogi yoon wi, mu dugg takk Abdullahi génn tolloog moom ni ko bismillah. Sëñ bi génni gees muy fas wi, mu dugal tànkam ci digalu fas wi, jibbi ci kaw fas wi, mu dox ay jéego, mu téye biir bi ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilou. Cheikh Ibra Faati daw jëli sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu Mbàkke, mu teg loxoom ya ci seen bopp ya, ñaanal leen, ne leen dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Rasulullah, dénk naa leen seen baay Ceerno. Waaw, léeg-léeg nga gis na ko koo xam ni dénk naa leen seen baay Ceerno ji, da koy woyofal. Déedéet, Sëñ Tuubaa bu ko waxul it jëf na ko.
Cerno la ko wax. Cerno
bu ko waxul sax da koo jëf. Ñan la, kan la leen bàyyee fii kaw suuf si? Kan la leen bàyyee? Kan la leen bàyyee? Bu waxul ni dénk naa leen seen bàyyi Ceerno, da koo jëf, def na lu gën a garaaw wax kon. Mu leen bàyyee?
Déedéet, ba Youssou, boo xoolee image yi ma la yónnee, am na ci bu am ay feles yu bari. Feles googee ca guy googee, foofe bërëb boobu noonu, foofu la sëriñ bi toogoon. Lii sëñ Saliou Samb di wax, foofee la ko waxee woon. Bismillah.
Dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Ceerno. Maam Ceerno jàpp leen di dox, am lu sëñ Tubaa laaj ko, mu bàyyi leen dugg ñukku box ko di indil sëñ Tubaa. Sëñ Fallu Mbàkke nee na bi maam Ceerno di ñukku di jëm ci sëñ Tubaa di ko joxe loolu mu sëñ bi laaj ko, naan mook sëñ Mor Moustapha ñaan wala Baye Ibra ngay daw, Baye Ibra ngay daw. Maam Ceerno ñëw jox sëñ Tubaa, mu doxal téye biir bi, ni ko Ceerno bu nu buun bu nu saalañ. Ceerno, Cheikh Ibra Faati wuyu, mu ne ko nanu jàng nanu yaru. Ceerno, ñaar yooyu bu ci benn naree ñàkk nan yaru. Daal di doxal jéggi yoon bi, jullee fay naa ngi melax puus. Keroog la dajeeg tubaab bi. Keroog lañu xam ni mbubbi góor yépp mel ni mbubb lañ ko waroon a dagg solal ko kenn. Ñi ci des yépp sol mbubbi jigéen. Waaw waaw, bu ñu ni woon ku kaala wooti dem maa yomba, góor ñépp musóoru. Tey laa tey raamal Bamba. Dajeeg tubaab bi ñëw jeewal, jëflante fa ak tubaab bi ci bis boobu lu jaroon loo xam ne sëñ Tuubaa jeewal rek la amee ndam. Moo tax mu ne billaahi faaraxtu nasaara jéewali wa gayrihi qatan bila tanaawuli. Jeewal rek sëñ Tuubaa am na ndam. Ndax mbooloo mi mu dajeel, ku daje woon ak ñoom te doo borom Tuubaa, boo yegsee liñ la njëkk a wax waaw nga ciy teg. Ak nu ngeen ko bëggee, fu ngeen ko bëggee. Booba nit ku ñuul du xoolub tubaab, waxuma laa di dëgëranteeg moom bopp. Cheikh Amadou Bamba fu mu mas a wàcc nag, nee na Yàlla bi muy lal dënd bi jaamoo ko tax. Jaamu ko rek a tax. Nee na ma wàcc jeewal jaamu Yàlla, julli ñaari rakka, gawar gi wàcc ci descente bi, pënd bi jóg, bi pënd bi wëree ba ñu gisee nee na lëkk rek ànd ak ki koy làppatoo ñëw ni ma ñetti directif moo am: nga jóg nu dem, mbaa ma yeew la yóbbu, mbaa ma yóbbu sëb néew. Sëñ Tubaa ni ko nee na moom loolu ma sama kilifa jox ndigal. Sëñ Tubaa ni tekk ba yàgg ni ko nee ko ki may jox ndigal man Ahmadou Bamba nee na fii laay fanaan.
Waaw.
Sëñ Tubaa da cee dool ni booba jant baa ngi fii. Nee na ba may jàppal farata lañ ni nan ma song yóbbu ma ci seen doole. Biñ ma jubee fekk may masaa ñu seen sama maaru ja daanu lu mel ni mbir fereen ba ca ëllëg sa ca dimanche. Nee na maa leen yeelu.
Nga dégg Baye Moussa Kanaan keroog la daam riñaane baari fajari gaaw ba maal abraari dajeek tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa. Mbóot ya rëy na duñ ko siiwal. Bi muy ñëw Mbàkke Bari Jolof, sëñ Mbàkke Buso la bàyyi Touba pour bañ gaañu yegg si. Sëñ Touba leen rek la daawul la daan digle luñ ko dul defal. Mooy bu ma fi kenn fekk.
Waaw.
Waaw, wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zan nafañ bila dara. Ki ñu wane léegi mooy Serigne Cheikh.
Bërëb baa ngi noonu, feles baa ngi noonu di jàll. Sëñ Youssou mi ngi nii, fii la toogoon waxtaan ak yow. Waaye xam nga waxtaan wi sëñ Saliou fii li ma ci neex. Bi ko sëñ Fallou di nettali, Youssou am na vidéo sax bu sëñ Fallou di nettalee loolu. Boo xam ne moo ko waxal boppam moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Vidéo bi ñu ko mënee am sax son bi mu jóg mi ngi noonu, vi son bi yëkkatil ñu son bi léegi ñu déglu li sëñ Saliou di wax. Sëñ Fallou ko wax yëkkatil.
Mu woo ma maag sëñ Moustapha, ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone.
Waaw.
Fekk ci pénc ma.
Waaw.
Am na foofu garab goo xam ne sax garab la gudd gudd. Dañ ko gor léegi.
Waaw, woon nañ ñu ko.
Foofu lañ taxawoon boobu. Fa taxaw fa lañ taxawoon fas fa.
Waaw.
Ñu ci doon di war dañu woon ñëw ci wetam.
Waaw.
Ñaan ci suñu ñaari bopp.
Waaw.
Dénk na leen Yàlla, maa ngi dem.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga lu ci neex mooy bi mu nee maag sama mag ju baax ji fii lañ toog, mu yëg ca façon ñu di ko xool ba gisatuñ ko.
Barki boobu.
Waaye xam nga am sax njaboot ñu toll noonu.
Loolu ci image lu ñëwantelu la.
Ah.
Lu ñëwantelu la. Bu fekkoon nit la.
Waaw.
Bu fekkoon moom borom Touba nit la. Loolu lu ñëwantelu la. Am sag njaboot, am lu ne ci yow nga bëgg koo def ci ñoom. Noppeegoo ci ndax Baasin ba Yaasin moo leen ko jàngal. Ñaar ñii ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal, sëñ Touba leen dalal Baasin ba Yaasin. Waaye ngay tàggoog ñoom. Te li nga bëgg a def ci ñoom noppeegoo ci saayir. Waaye xam nga ni ki ko ni diggante jàng ak yaru bu ci benn naree ñàkk nan yaru mooy jàng moom mën naa leen koo roof. Kooku lu mu bëgg a def def ko.
Dëgg la.
Lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci. Sëñ Tuubaa lu mu bëggal nit Yàlla fekk ko ci. Bu ko neexoon lépp lu ñu war a jàng ñoom ci minute mu def ko ci ñoom. Ndax bañ ko fekkee gànnaar ñoom ñaar kat. Te mu jënd téere yu bari dañ leen fab leen. Yóbbu leen ca dal ba. Benn bu ci ne xaraf fu njëkk ci ndijoor ba ci mujj ci càmmoñ na ci seen bët dal. Gaaw a mokkal geeg bañ a fàtte gi maa ko téye, maa ko gàddu.
Maa la ko wax.
Moo tax sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ñoo raw ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Mbàkke Bari nag. Xam naa su ma avancé damay daal di dugg ci yoonu géej gi.
Waaw.
Mais dama bëgg a des Mbàkke Bari tuuti. Parce que dafa waxoon Cheikh Ibra Faty bu fi manee ne. Baax na.
Bu fi manee ne.
Waaw, boo fi mënee des.
Waaw.
Ci jàngaleeg yar. Téye njaboot gi. Baax na. Waaye bu fekkee ni xat na. Fu mu teeye rek defe ko fa. Xam nga Mbàkke Bari de sëñ bi daa jàll rek ñu lakkalu ko daanaka.
Waaw.
Yàggul dara rek ñu lakk ko. Ceerno lakkaat ñu lakkaat. Maam Ceerno est-ce que xam nga ne da doon wër fu mu dëkk ñu lakk ko. Fu mu dëkk ak njaboot Sëñ Tuubaa gi dañ ko daa lakk. Waaw. Exil ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara. Yoonu géej gi ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara. Sëñ Daaru Musti la fi sëñ Tuubaa bàyyi muy dëkk ñuy lakk. Fu mu dëkk ak njaboot borom Tuubaa gi ñu lakk ko mu lakkaat ko. Bërës na am sàq lal ciy mbàjji tëral doomi borom Tuubaa yi taxaw ci biti. Mu bët set. Waaw, borom Daaru Muxti am sàq mu ñu vidé dugub ji nekk fa, maam Thierno bërës na ko lal ci mbàjji dugal njabootu borom Tuubaa gi ci biir ñu fanaan, moom mu taxaw ci buntu wéeru ci buntu sàq bi. Lu ne daj na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Feebar bi bi mu ñëwee borom Daaru Musti bi sëñ Mouhamadou Yeddaali borom Tuubaa wàccee liggéey. Wax nañ ne Baye Moussa Ka sax maa ngi tuub ci waxin wi. Waaye Baye Moussa Ka dañ ni keroog la Cerno masa jooy ci dunya.
Keroog la Cerno masa jooy ci dunya.
Lu garaaw daa xew foofu. Mooy Seex Ibra Faati dafa jox Yàlla garanti boppam ak waajuram ak sëñ Modou Awa Balla.
Waaw.
Kooku bëgg sëñ Tuubaa. Dañu ko bu ma naree laaxaan borom Tuubaa doomam yii mu ñëw fii ma naan ko fii mooy xabrub kii, fii mooy xabrub kii, fii mooy xabrub kii. Yàlla na nga jël sama ndey soxna Faati Isa, mbaa nga jël ma, mbaa nga jël mu Awa Balla may door a am mi ma jot a am.
Dëgg la.
Mais nag gannaaw bi nga baal ma foofu, Mbàkke Bari laa bëggul génn rek.
Dëgg la.
Parce que Mbàkke Bari nga ma laajoon. Yii yëpp nag ci li gaaw Mbàkke Bari yi la. Waaye dëkk bi dafa gett.
Waaw.
Ndax tuxu tuxu yooyu. Te bi sëñ Tuubaa ñëwaateet taxul foofu dekkiwaat. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke Moo ko dekkal en 1964. 63 la ubbi jumaa ji, 64 mu dekkali Mbàkke Bari Jolof. Na mu ko tegtalee sëñ Seex Coro, mooy juru sëñ Seex Jorel, di doomi sëñ Seex Afsatu. Ma nga xam ni dañuy wax ni moom ak sëñ Balla Coro ñooy ñaar ñi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mujj a gis ci ay doom. Gannaawam la sëñ Masamba Mbàkke feeñ.
Dëgg la.
Sëñ Seex Coro la sëñ Fallu wax ni boo dogee yoon wa, na nga dox nangami jéego, boo gësee da nga daj benn borno ca jàkkay borom Tuubaa ji la bokk. Boo doxaatee nangami jéego ci sa wetu càmmoñ, da nga jot benn borno ci jàkkay borom Tuubaa ji la bokk. Sëñ Seex Coro way jur sëñ Seex Jorel mii, wan ko kat koñ yi. Sëñ Seex Coro def noonu, mu ne ko boo jógee ci jàkka ji, doxal janoo kër gi, boo tegee nangami jéego na nga puus borne boobu, mooy borne bu néegu sëñ Tuubaa bi.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf sëñ Saliou. Ñëwal nga ñu ci départ bi ak dikk gi. Wane.